Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Ñiy wax naan Serigne Touba bureau ba ca Ndar dañ ko numéroté woon numéro 4, ma ni leen loolu nekkul. Serigne Touba 20 kilifa yi ñu tànnoon, soo demee ci ni ñu leen doon tàmmee, tàmbalee ko ci Cheikh Sidiya nga xamante ni bii moo doon numéro 1 ca liste ba, Cheikh Sadibou di numéro 2, ku ñu wax Ahmadul Mokhtar nekk Boghé di numéro 3, Abou Abbas Ahmed Baba nekk ca Tumbuktu doon numéro 4. Soo demee El Hadji Malick Sy moom moo doon numéro 7, Serigne Ahmadou Bamba à Diourbel Sénégal moo doon numéro 8, Aynina Seck doon xaadi ca Ndar doon numéro 9, Alioune Diagne doon xaadi ca Dakar doon numéro 10. Noonu lañ ko toppatalee. Fii laa mas a gis foofu. Te it du woon ay numéro yoo xamante ni bii dañ doon wax ni 20 lañu rek ñu numéroté leen, waaye du woon niñ koy waxee naan sëñ Cheikh Ahmadou Bamba numéro 4. Fii kon fi la ñu doon numéroté 20 sëriñ yi nga xamante ni tànnoon nañ leen ngir ñu doonoon kuréel guy saytu l'islam yi Afrique soowu jant, tubaab yi di ci diisoo ak ñoom. Kon lii dama ko indi woon rek ngir di wane ni comité boobu ñuy wax comité consultatif, tubaab yi ñoo daje, comité interministériel, ministre ya daje, assemblée nationale bu France, député ya daje, COSEL mi nga xamante ni bii moo doon gouverneur AOF moom moo tànn 20 kilifa yi diine ci Afrique, wax ni ñii ñoom la ñu tànn ngir ñu doon mbootaay gi saytu diine l'islam ci Afrique occidentale française. Loolu xalaatu tubaab yi la woon. Moo taxoon ma ne nag danaa ci indi ay leeral, xam ni tubaab yi ñoo ko defoon, waaye lañ ca bëggoon amuñu ko ca, ndax amul benn dogal boo xamante ni commission bi mas na koo jël ñu génne ko ni lii kat ñoonu ko xelal. Mbokk yi, kon lii rek laa doon indi doon ko leeral ci comité consultatif des musulmans de l'Afrique occidentale française, di kuréel goo xamante ni gouverneur bi fi nekkoon gannaaw ba ministre yi nekk France ak député ya daje, moom moo jëloon dogal bii ngir tànn kuréel googu.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.